Si guddi ay 20 heures, gars yi dañu fay ñëw, mais en ce moment là dama doon nelaw. Ba may nelaw nag, maa ngi dégg booy waa ji di koy saaga, di koy saaga. Mu jigi ma tiit sa ay nelaw. Ba ma jógee génn, ma dégg mu xëcc ko, danaa ko génn, dama la yóbbu si agent. Xaw ma ban agent la wax nag exactement. Ma dégg ma naan ko agent si laa lay yóbbu. Man te ma génn ba bay génn solo mu mbubb sax, ma génn ñëw taxaw fii naka lan la. Mu ne ni ngeen def bu heure bi jotee doon dugg mu seen kër yi. Waaw, dama leen yóbbu si agent. Léegi man te ma génn na ko non pardon, sa waay mi ngi doon tëj bunt mais pareegul woon. Mu ne ko génnal. Léegi à ce moment nag moom dafa dugg si biir. Ba mu dugg si biir, maa ngi xool mi ngi xool si pegg yi pour lu mën a yóbbu daal, pour lu mën a jël. Léegi man tamit, mais ba ma génn exactement, damaa gis sa waay moom dafa na benn panique, ndax dafa yaakaar ne man damay ñëw pour def pour dal seen kaw. Mais ba ma gisee ma dugg, automatiquement moom am na benn recul bu mu def. Dafa def ba si yàgg rek mu taxaw daal ne ko acca nañ dem, garaaw nañ dem. Léegi waaye tamit beneen waay bi dugg si biir ne ko non non, duñ dem. Commencé tamit saaga ma. Man tamit ba ma saaga, man tamit ba man tamit ma jël panique. En ce moment man tamit ma ne ko non, léegi paa ñu def. Mu naan ma ko léegi dañuy bàyyi ma jël sama daal di mu dañ leen génne ñu yóbbu leen. Automatiquement boo leen xool da nga xam ne ñu du ay policier, ndax ñoom amul benn mandarga boobu mën a wane ne lii yëre policier la, wala yore benn badge boo xamante ni lii moo war a ñoom ay policier leen.
Ay civil lañ def mais dañ ñu leen ay policier lañ.
Ay civil leen def. Waaw, ñoom dañuy ne ay policier leen. Mais man lu ma xamal ne ñii di ay policier, ma gis waa ji ni muy saaga, ndax policier wax dëgg Yàlla bu fekkee ne dafay ñëw pour si nit war koy saaga, mais li mu insulté moo bëri trop. À chaque moment buy wax, chaque moment bu mu wax rek da nga dégg mu insulté. Léegi nag man ti ba ma duggee si biir, ba ma ñëwee di waxtaan ak moom, nga dégg mu ne ma léegi dañ leen yóbbu si agent. Man ti ma ne ko léegi xam garaawul, léegi baa ma jël samay dàll. Le temps que ma dugg si biir jël samay dàll yi, waaye tamit dugg si biir. Ma mu duggee si biir di xool lu mu jël, ma gis. Mais en ce moment nag booy bi jël nañ téléphone am. Mooy man xaw ma en ce moment, xaw ma jël na ko wala jëlu ko.
Ban booy? Booy bi fi nekkoon démb?
Ah waaw, mooy booy bu fi nekkoon, moom jël nañ téléphone am bi, mais man waxuma ne ma jël nañ sama téléphone. Léegi man tamit ma may dugg jël sama daal li, maay dégg mu naan mu ne ma Omar, mu naa ma ñii maanaam duñ ay policier. Ma ko duñ ay policier? Mu ne ma noonu duñ ay policier. Ma ne ko xaaral ma ñëw. Bu ma ne wëlloo rek sàccoo rek rek, waa ji tamit jël gaz bi rek yenu ko, téye ko nii rek, daw génn ak moom. Daa ne ko taxal oto kii bi ñu dem, taxalal moto bi ñu dem. Man te ba may génn gis naa waa ji dem wat moto bi, ma gis ñu ngi dem, ñu ngi taxaw fële. Sa waay tamit sànni ko xeer bi, sànni ko xeer bi, dal na ko sax, xeer bi dal na ko moom.
Kon daal gaz rek lañ fi jël.
Gaz leen fi jël ak téléphone bi. Ne moom nee na téléphone bi nag am na xaalis, mais waxuma exactement ñaata la. Waaw, xaw ma ñaata la.
Téléphone bi nan la amee xaalis daf ko nekk ci biir
Waaw, si pochette la, mais si ginnaaw pochette bi si def xaalis bi, mais xaw ma nag exactement ñaata la.
Léegi.
Bëri na lu muy xew.
Fii wax dëgg Yàlla man nag yàgguma fi, mais en ce moment nag gars yi dañu ma wax naa ma fii moom les gens sont très dangereux. Moo tax daanaka man amaa ñoom relation bu mel noonu.
Maanaam agression yu mel noonu daf fi faral di am.
Oui. Oui, de temps en temps dafay am.
Mais daal ñi fi ñëw démb duñu ay agresse, duñu ay policier.
Non non, ils n'ont pas l'air des policiers, parce que ñoom boo leen xoolee da nga xam ne ay policiers, ndax policier dëgg-dëgg du saaga. Policier dëgg-dëgg du saaga.
Porté nga plainte?
Non, pas encore. Mais am na sama boobu nag génn na dem, mais xaw ma nag dafa dem police. Sa fajar daal la génn, sa fajar la génn dem na police, xaw ma police la dem, xaw ma daal, mais dem na daal, oui.
C'est bon.
Man maa ngi tudd Mamadou Sall, dëkk ci quartier bi nga xam ne mooy quartier Cité Lamy.
Cité Lamy, lan mooy seen problème concrètement?
Bon, démb, comme nous pouvons le dire, démb vers 20 heures dafa am gangu malfrat bu fi dugg, comme ni ngeen ko gisee, attaqué boutique bi nga xam ne moom moo nekk ci koñ bi. Et puis bi ñu ñëwee, dañ ko yuuxu ne ko police la, police, police, lan moo tax tëjuloo à 20 heures? Mu paniqué, ñu dugg ci biir. Bi ñu duggee ci lañ def seen forfait, jël gaz am, defe naa jël téléphone portable, dépouillé ko aussi, comme ni ngeen ko gisee. Donc loolu mooy énième fois ay attaques yoo xam ne ni ay dépouilles yoo xam ne gangu malfrat yi ñu ngi koy def, malfaiteurs yi ñu ngi dugg quartier bi Cité Lamy di ko def. Donc mu doon loo xam ne nii vraiment lu doy waar la, lu méttee métti la, parce que moment bi ñu toll ci temps de crise sanitaire, ñun ñëpp yaakaaroon nañu ne ñoom danañ xalaat leneen lu dul di dugg di dépouiller nit ñi en plein jour, parce que 20 heures ku ko wax xam ne c'est en plein jour. Donc mooy li nga xam ne moom la ñuy ñaawlu. Donc malgré couvre-feu bi ak bon la police patrouille yi nga xam ne ñu ngi koy def, loolu mu ngi am quartier Cité Lamy ba léegi.
Malgré couvre-feu bi daal.
Et c'est defe naa la énième fois, comme ni ñu ko waxee, yu mel noonu di am. Démb su fekkuloon tey dëkkandoo yi ñu ngi fi, peut-être le pire mënoon na xew. Mooy li nga xam ne constat bu amer bi nga xam ne ñu ngi koy def. Loolu lépp nag boo ko gisee, xam nga problème mu insécurité moom mooy li nga xam ne yëpp moom moo jur loolu. Tey koñ bi boo fi duggee à partir de 18 heures ñemewuloo génn, parce que amul éclairage public, mooy première source de sécurité, amuñu ko. Donc loolu la ñuy njëkk interpeller les autorités locales ak peut-être l'État, ñu jàppale ñu ci quartier bu mel ni Cité Lamy, parce que war nañu mën a am éclairage public boo xam ne tey boo génnee à pareille heure nga mën a xam fi ngay jaar, mën a xam li ngay moytu, mën a xam fi ngay dal. Mais beneen Bi aussi mooy li ñuy wax état Sénégal, kooku on l'interpelle directement. Mooy tey quartier bu mel ni Cité Lamy, Cité Senghor, R100, au moins waroon nañ mën a am benn poste de police boo xam ne nii tey yu mel noonu bu amee ñu gaaw daw fa, wala tey bu fekkee patrouille am na. Mais tey boo xoolee Cité Lamy, Cité Senghor, R100 mooy quartier yi nga xam ne ñoo gën a populaire Thiès, alors que amuñu poste de police, amuñu poste de gendarmerie. Donc loolu aussi lu ñuy déplorer la, situation bu doy waar la. Je pense que ni comme ni nga ko waxee, ah, on peut dire que ni bii mooy la énième fois, wax naa ko waxati ko, ci période couvre-feu ci ngeen ci lañ gënoon a yaakaar sécurité, parce que da nga naan à partir de 20 heures peut-être police mu ngi à proximité de la population, mais on constate amèrement que ni tey am loolu amul, gisuñu ko malgré patrouille yi, malgré li mën di am yëpp. Jàpp naa ne war nañ mën a gën a déployer agents yi, quitte à ce que sax ñu def des patrouilles yoo xam ne ni c'est permanent, nit ñi di taxaw, par exemple koñ bu ne ñu def fa deux agents de police wala ay ASP yoo xam ne tey dañ assurer la sécurité des populations, parce que mënuloo tëdd 20 heures alors que tu n'es pas en sécurité, ay gang malfrats di fa dugg en plein jour di la dépouiller, di def nag sudul noonu ci koñ yu mel ni Cité Lamy.